Noonu la ko ngelaw la daan dimbalee. Kama yuhinu woo, noonu it la yonent bi daan dimandikoo rima xeej ya. Bu soxlaa xeej da koy dimandikoo, bu ko soxlaa ngelaw, ngelaw la dimbale ko. Fépp fu mu soxla ndimbal rek, ndimbal loolu dina ñëw jàppale yonent bi ca xare ya. Waxa moom yonent bi xane yun aji doy boppam la an sila walis muy yor jaasi. Moom rek bu ñaanee sunu borom yàlla fajal ko lam bëgg mu yàlla saafara ko te du soxla jaasi. Loolu nag ma ngay amee bi rab yi tukkee ca sunu borom al mukarrami kay ngën ji aji terale tey teral jaamam bu ko neex ci ay daraja yum ko jox. Yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm sarmadan ba faaw ala nabi ci yonent bi ahmada tey muhammad wa ali ak ñoñam sawil huda ñey waroom ak njub wa sahbi ak saabaam wa salimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli abada ba faw ala nabi ci ndaw li nga xam ne mooy ku ñu solooka abada tey jaamab yàlla bu màgg boobu wa ali nga dolli ko ak ñoñam sawil nada ñay waroom ak tab wa sahbi ak saabaam wa salimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli na nga dolli kulla ayn ci wépp waxtu ala rasulikal amin ci sa yonenti boobu nga xam ne mooy ku wóor ki wa ali ak ñoñam sawil yaqin ñay waroom ak wóolu wa sahbi ak saabaam wa salimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yal na nga dolli fii du wóor fii ba addinay tukki ala la si ci ki nga xam ne maa moo far su boor alkandey jullit yi muy yonent bi wa ali nga dolli ko ca ñoñam sawil xubóor ñay waroom ak mbégte wasabi ak sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm ko laxaam ci at mu ne ala nabi ci yonent bi ñu solo yónni ko ci ñun xayril anaam kii ngeen ci mbindeef wa ali ak ñoñam allah dawaam ci lu sax wasabi ak sahabaam wasallimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yal na nga dolli fii wuquut ca waxtu yépp alal fasihi ci ki nga xam ne mooy ku fasaaki, mooy ki nga xam ne moo gën a set ñëpp ay wax, si sukkoot ci ki nga xam ne mooy boroom ak déglu tey déglu képp kuy wax ak moom wa ali ak ñoñam sawil xunoot ñay waroom ak jaamu yàlla gu mag sabi ak saabaam wasalimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yàlla nga dolli teraanga ak jàmm fi nahaar ci bëccëg ya ala nabi ci yonente bi ñu solo yónni ko ci ñun faqri nisaar tey ndamal giir bànni nisaar wa ali ak ñoñam sawil faqaar ñay waroomi ndam wasabi ak sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yàlla nga dolli teraanga ak jàmm fi sabaax ci suba ya ala nabi ci yonent bi si salaa kay boroom ak yéwén wa alihi ak ñoñam sawil fala ñay waroom ak texe wasabi nga dolli ko cay sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal. Salli yàlla na nga dolli yow sunu boroom sa teraanga ak jàmm wasallim te nga dolli sa musalam nga fil masa ci ngoon ya walayli ak ci guddi ya. Yaa man yaay ki nga xam ne xaddu saa yaay sellal lu la neex àla raisi yal na nga ko dolli ca kilifa googee arosa kili ruhassa kooki nga xam ne mooy kilifa kilifa ya xayril baraya tey ngeen ji mbindeef sulami tey escalier ba balaa kenn jëm ci yàlla jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbi yow sunu boroom salli yàlla nga dolli teraanga ak jàmm bi salaam te dolli sa musal ga ala nabi ci ku ñu solo kii di Muhammad fi dawaam ci lu sax walaali dolli ko ci ñiñam wasaabi ak sahabaam alkiram ñe aji tedd waqabal te yow yàlla yàlla na nga nangu bii ci darajay rasulillahi muntasami sama way wi man Sëriñ Tuubaa. Salli yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ala laysin ci gaynde gi nga xam ne safa gaynde gi mooy faj gàcce bi yow mi badrin keroog yow ma badar keroog bi su badar ba is wafa ba nga xamee ne gaa yi jullit ya matal nañ seen kóllëre jàkkaarloog yéefar ya ànd ak rasulullahi ci xeex bu tàng boobee maasiya bi ànd ak saaba ya al unnafa ñay waroom ak sell njulit bi ahdi yi ca seen digg bu kowe ba al muazimi tey aji màgg ñoom ñëpp ñu matal kóllëre ci yonent bi. Sallim yow yàlla yàlla nga dolli teraanga ak jàmm te dolli sa musal ga àla badrin ci kii nga xam ne mooy weer wi nga xam ne jalaa moo dàq du jàll xuloo bi lëndëmi xol ya waxalaa te kowel na mboolem jullit ya sawil maqaamaati tey teyit moo kowel mboolem ñay war a maqaama alxula maqaama yu kowe ya wayis bi ak kuréelam ba waa simi te nga dolli leen a musal te ñoom ñooy waroom ak màgg te yooyu yàlla yal na nga leen dollee musal. Xat xaama keroog taxaw na xayrul basari ngeen ji mbindeef wasta xiyaari ca digg tànneef ya zumari bañu rangee nag yaakaarloo xare badar ba ànd ak mbooloo moo xam ne mbooloo mu néew lañu am nañu wax ne 313 lañu ñoom jullit ya wax ne.
Ñoom nga xam ne ñoom ñooy yéefar ya ëpp nañu 1000, ña nga jàppal jàkkaarloog julit ya, julit ya tuuti lool, néew lool, jàkkaarloog yéefar ya keroog bisu Badar. Keroog yonent bi ma nga taxaw ci seen biir ñoom julit ya, ila zawi takaburi, jëm ca ñay waroom ak rëy rëy lu ji yéefar ya. Keroog yonent bi kal badri, mi ngi mel ni weer wasta an jumi bu nekk ci biir bi déew. Yow man keroog bisu Badar ba bii ca bis ba istada tar na lool ni daal fett ya. Yow man keroog bisu Badar ba bii ca bis booba istada tar na lool alxitaal xare ba. Yow ma taxaru fi bis boobee nag ca lañu ràññee ar rijaal jàmbari góor ya. Yow ma rida bis boobu mooy bisab ngërëm, wal wajami mooy bisab njàqare ci yéefar ya. Wasaalikal yawmu bis boobale bis falaa mooy bis ak yéwén ca jullit ya. Li sihtidaa in ñooñu nga xam ne ñooy boroom ak jub, warabaa te bisab tonowu la ca jullit ya. Li sirti xaa in ñeel ñay waroom ak yëkkatiku ite, wasala ak yéwén tayit loolu nga xam ne mooy yéwén gi ak texe gi. Li kulli sax sin ñeel na bépp jëmm joo xam ne muslimi aji omatu la topp ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow man muy bis boo xam ne bii ca bis ba xat xafara la sunu borom jéggale sunoo ba man wakkaari ñi nga xam ne xat xadara teewe nañu bis boobee. Mboolem ña teewe Badar yàlla da leen a jéggal ne leen bàyyaale nañ leen seen bàkkaar yu jëkk ak seen yu mujj yëpp, yàlla jéggal na leen ko bis boobee, bisu Badar ba. Mboolem jullit ya ko teewoon am nañ daraja jooju. Mboolem ña teewoon xitaaluhoo xare Badar ba yàlla jéggal na leen loola. Rabb wara yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi kabiratan jéggal na leen seen bàkkaar yu mag, kalamami jéggal na leen seen bàkkaar yu ndaw lamam. Laqaakeloog jullit ya ña ngay taseeg sawul xayri, ñooñu jullit yi nga xam ne ñooy boroomu yiw siyaab tey saxaabaay yonent bi keroog ña ngay taseeg fii ca bis ba sawi dayri ñay waroom ak lor tey waroom ak lor muy yéefar ya. Sihaab tey ñay aji dëjjërle te ñay aji dëgër bopp bokk ca yéefar ya. Sihaab ji ak sihaab jooju ci bind wi, sihaab jee ñu bind aadam dellu saxaaba la, mooy ñu àndoon ak yonent bi. Sihaab ji ñu bind ay ndégal yéefar bu dëgër bopp lay tekki. Ñoo niroo nuñ leen di waxe, li ngay dégg benn la, waaye nag lañuy tekki bokkul. Sihaab bi ñu binde saxaaba bi tekki saxaaba aadam dellu lañ koy binde. Sihaab bële di tekki yéefar bu dëgër bopp ay ndigal lañ koy binde ngir yow mi jàng naxwu. Waxum ñoom maxan mboole seen keroog julit ya usdun ay gaynde lañu xiddaab, gaynde yu dàngañ, sawurti faahi ñuy boroom ak yëkkatiku himmami itte. Ñoom jullit ya seen itte yëkkatiku lool ngir bëgg yonent bi gañe xare bi. Tanazahoo ñoom jullit ya ñu ngay xëccoo almawta deega maahan mboole seen. Jullit bu seen ab jullit dem di songi kenn, jullit boobu da koy xëcc mu jaare ko ginnaaw, mu ne ko bàyyil ma jiitu dem jëkkalaa dee. Ñañ doon xëccee deega ñoom jullit dañ doon kenn ku ne ne maay jëkka dee sa moroom ngir bëgg rek Rasulullaay gañe xare bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na tanasahoo ñoom jullit ya day ña nga doon xëccoo almawta deega mahan mboole seem, wal kullu kenn ku nekk ci jullit ya minhum mboole seem sujjaa jàmbaar la woon keroog. Yabqi ma nga doon sàkku liqaa daje këb yéefar ba faat ko, aw yusra mbaa mu nërmel ko ba dootul mën a xeexi. Ko loolu rek moo doonoon xemam teefi jullit ya, li hubbi maahil xumami ngir sopp Rasulullaay mi nga xam ne ci darajaam la yàllay fare njàqare. Waxaataloo ña nga doon rey ñoom jullit yi man ña nga xam ne xat naxa Rasulullaay tàgge woon na leen ne diw ak diw ak diw ak diw dañuy dee Badar, ñooñu ña ngay faatu. Hum ñoom ka leen ko tàgge woon nag safiihu mooy aji rammu ja nga xam ne mooy rammu sufaha ñooñe nga xam ne ñoo nar a rammu. Atal xubaaru ba ger ba tàngee ba yàgg lool, dem nañ ba nga xam ne pënd ba sattaha yëkkatiku na, loo gis mu di pënd, ngay dégg kàngi jaas yi, di dégg ngexali fas yi, di dégg bëmbi giléem yi, di dégg kàngi kàngi xeet yi ak fett ya. Xeex yi xeex ba metti lool, fett yay dem, xeet yay dem, paaka yay dem, jaas yay dem. Loo dégg dégg kàng kàng joo dégg rek xamal ne lenn la ci ñooñu ma tudd. Bay na jabaanin diggante ragal ya nag la loolee amee, wakami ak ña nga xam ne ñooy jàmbaar ya, ñooy jàquloo Yéefar ya muy jullit ya. Loolaa nga doon am seen diggante. Jullit ya néew lool, yéefar ya bari dool, waaye teewul xeex ba tàng na lool, te teewul yéefar ya dañoo ragal jullit ya. Xeex bay tàng di dem, xeex bay dem ba yàgg rek ñu gis su ma naxaa muy wàcc mina sama ca kaw asamaaw sa nag. Ñu seen asamaaw sa, seen ay fas di ca wàcce ca kaw, fas wu ne am na ku ca war, fas wu ne ngëlëmbu la mbaa jàkkeer, fas yi naari góor yu mag a mag a mag, ay malayka war ca kaw yor colka gu mel ni colka ak yonent bi ak colka ak jullit yi. Ñu seen asamaaw si ci kaw, foo seen fas ndijoor ak càmmoñ, sa ginnaaw ak sa kanam, kaw asamaaw sépp doon ay fas ñuy wàcc ñëw jëm si ci Rasulullah yi. Xaylun ay naari góor yoo xam ne wa jundun ak i soldaar war ca seen kaw, azuma yu màgg, ñu seen leen nag ñuy wàcc di dimbale si yonent bi ci xare Badar. Mu ne naari góor yooyu ak gawar yooyu ñu seen ci kaw asamaam ñuy wàcc ila rais ñu nga jëm si ci kilifa ga alkurama, kilifa gu tedd ga di yonent bi, bisran ngir bëggal ko bi xayri wàkkami ci lu dul am tiit. Amadoo ka leen yebal nag ñu ñëw, rabul ana mooy bindee fi di yàlla, bi jundin am laakin ci ay soldaar yoo xam ne ay malaayika lañu, isam yu màgg wàcc di dimbali si Rasulullaay ca xare Badar.